Mbokk yi, Seex ñëw na, Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax, ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe, ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex, moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo, di xar say tànk, di dagg sa karaw, seetil Seex, moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex, moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag, jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen, sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor, sa Ablaye Njaay ndaw ba jaaxal la, seetil Seex, mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd, dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say ans génn, fu waay toll di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice, boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo mu ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog, borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi: 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw mu jox leen ci bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay Seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si alxames gi yemoo ko 24 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, coowal yoon ba dox diggante Bril Fight Fo ak rek waa groupe Futurs Médias ba mu doon leen fayeeku 100 millions. Jot nañoo nag janoo kàttekat ba. Mbirum Aïssatou Seydi ak Diop Iseg, danañu ci del seek xabaar ya ñu ca mujj am gannaaw rek ba mu amee liberté provisoire. Lu bees a ngi wéy di juddu ci coowal Miss Sénégal ba nga xamee ne ay plainte biroon nañu rek ci njëlbeen. Déglu nañu nag kii di Amina Badiane mayor organisation wu xew-xew ba. Guy Marius Sagna delsi na rek ci anam watak der yi doon doxaleek ñoom ba nga xam ne ni teg nañu leen loxo ni ki dem ci àllax ba gi. Tàggat yaram moo di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taxiru as lëf bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xabaar yi. Lu bees juddu na ci l'enquête ba police doon amal ñeel accident ba amoon rek ca Mbour, juróomi nit ñàkkoon ci seen bakkan. Bu nu sukkandikoo ci xabaar yi, apprenti chauffeur ba doon dawal camion gi amuloon permis de conduire. Niki noonu nag placé nañu ko en garde à vue ci ay bërëb bi commissariat central bu Mbour ngir lu jëm ci l'enquête bi. Delsiwaatoon na nag ci na accident bi amee ci pont Mbaling gi, di wax ni woto particulier ba da koo jubal si woon ci waxtu ya mu doon jéemee jéggi, mu jéem ko mooy rek, waaye antuwul ba ni camion citerne ga mu doon dawal rek këppoo ci pont bi. Chauffeur woto bu ndaw ba nag ak ñett ci ñamu yeboon ci saa si la ñu ñàkkoon seen bakkan. Keneen ka daba ñu di ko évacuer l'hôpital la génn àddina. Lim ba mujj yemoo ko juróom. L'enquête baa ngay woyal yoonam. Gannaaw ba ko juge bu huitième cabinet placé en détention ca maison d'arrêt et de correction bu Liberté 6 ñeel non respect aux conditions au contrôle judiciaire ga mu nekk, Aïssatou Seydi mujjoon na am liberté provisoire. Di fàttali rek ne coowal kër gu féete ca Sicap Sacré-Cœur moo dox digganteem ak Mamadou Diop ma doon ko denc ni soxnaam. Diop Iseg nag daf ni woon kër googee moo ko moom, ndax Aïssatou xaalisam la sàcc jëndee ko ko. Mu dugaloonu plainte teg ci ndoddam, di ko toppee faux ak usage de faux en écriture publique. Ba mu delloo këram nag, moom Aïssatou Seydi jaajëfal na ña ko taxaw yépp ci waxtu yu ni mel te di leen gërëm, rawatina waajuram wu jigéen wa muy wax ni rek am na 83 ans te jugul ci di ko ñaanal. Ca conseil des ministres àllarbay démb gi, njiitu réew mi Macky Sall jël na ci ay coppite yu bees. Monsieur Momar Gueye, conseiller des affaires étrangères principal de classe exceptionnelle, di ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire de la République bu Sénégal ci Royaume des Pays-Bas, def nañu ko ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire bu République bu Sénégal ca weti Sa Majesté Margrethe II may lingeeru Danemark bi. Monsieur Babacar Diop, ingénieur en génie civil, def nañu ko secrétaire général bu Agence nationale de sécurité routière, mu di fa wutu madame Sophie Diallo ma ñu woo ci yeneen i yitte. Mu mel ne nag coowal Miss Sénégal noppeegul a jur lu bees ba nga xamee ne njiital comité d'organisation ba déglu nañu ko niki àllax bay démb gi 23 fan, lu tolloo ko 5 waxtu, ma nga woon rek ci ay bërëb bi brigade des mœurs, ñu doon ko déglu ci plainte ga mu tegoon ci ndoddi Mamiko bu Femme Chic, Kader Gadji ak X, niñ ko L'Observateur di xamale ci teewaayu avocat maître Babacar Niang. Du Na baaxam ñooñee ñeel mise en danger de la personne d'autrui, menace de mort, diffamation ak injure publique, diffusion de fausses nouvelles ak itam association de malfaiteurs. La mu bëgg nag moo di ñu setal deram. Di fàttali rek ne Miss Sénégal 2020 dafa génnoon doon wax ni dañu ko sàkku ba mu jëlee woon ci ëmb. Loolee waroon rek askan wi yépp daloon ci kaw Amina Badiane mayor concours ba. Wëñ ñi nga ñu naroon def doomi Sénégal ya nekk ci réewub Allemagne ak Espagne mujjul antu. Bu nu sukkandikoo ci njiital kuréelu Horizon Sans Frontières ba, Boubacar Seye, vol ba Frontex biraloon dañu ko mujjoon annulé. Moom Boubacar moo joxe woon xabaar yu ñu doon xamal ni rek dañuy dàq sénégalais yooyee, ndax nee na ci ay xameelam la ko yëgee woon. Waxoon na itam ne vol ba leen waroon andi àllarbay démb gi ci guddi gi la fa waroon bawoo, def escale ci réewub Espagne, waroon egg si Ndakaaru tey si alxamis gi bi 6 heures du matin jotee. Gannaaw ba ñu leen doon dut baaxam ñeel violation du droit d'exploitation de l'œuvre et du droit moral de l'auteur sur son œuvre, directeur général Groupe Futurs Médias beek directeur de programme am ba taxawoon nañu rek àllarba gi ca chambre correctionnelle u Ndakaaru. Birane Ndour ak Bouba Ndour nag àtte nañu leen ci plainte googee rappeur bi Djibril teg ci seen ndodd. Lu tolloog 100 million ci sunu koppar la leen doon laaj, ni ñu ko Source A di xamalee. Bril daf ne daal Birane Ndour ak ñoñam dañu jël ab extrait wu 26 secondes ci woyam bii di Sama Bëgg-bëgg, dugal ko ci seen série ga ñu dippee Taïfin. Ci baax ba nag Bouba waat na ni am nañu ndigalu Bril ci kàddu gu jaare rek ci directeur production bu TFM Pathé Dia. Te it nee na ba ñu yëgee plainte gi, woo nañu Bril, mu ni leen xamuloon ne daal ba mu leen di jox kàddoom série ba dafay am pub. Bouba di wax ni du jël yëfi jàmbur te kookee àndu ca. Avocat u GFM ba nag, maître Boubacar Cissé, di wax ñu bàyyi leen rek te teg daan Bril mu fay 200 millions ay client wam. Avocat u Nestlé ba, maître Ndiène Ndiaye, itam koppar googee lay laaj. 13 fan ci weeru avril la ñu dàkkaat atte ba. Doyen des juges daal dinay suivre réquisitoire parquet bi. Bu nu sukkandikoo ci ay xabaar yi Libération Online, dafa rejeté demande de mainlevée au contrôle judiciaire bu meeru Ziguinchor bile di Ousmane Sonko. Ba mu doon ci àddu lu yàggul dara, njiital kuréelu Pastef gi def ni woon rek 2 weer a ngi demul signé ji. Biral na it ne du ko def ndax def na ko 5 weer, waaye mënul respecté institution bu ko respecté wul. Lu tolloog at ngi nag mu nekk sous contrôle judiciaire, moom Ousmane Sonko. Njira Kama ab restauratrice la. Niki démb la ñu ko taxawal ca baar ba, ba nga xamee ni nag daanaka 10 at ngi mu dëkk ca weti prison bu Rëbës. Xameel ga mu am ak personnel pénitentiaire bi, kóolute gu rëy la ko jural. Les Échos di ñu xamal ni rek dañu ko dut baaxam ni dafa nëbb cornetu yamba ci yàq ga mu doon andi rek benn détenu. Ci kanam àttekat ba nag da ko weddi, waaye procureur ba biral rek 6 weeru kaso. Défense bay ñaan ñu yeewi ko. 30 fan ci weer wi la ñu dàkkaat atteem. Waa jile sant kan te fësaluñu turam, ay atam a ngi toll ci 75, mu di ab njabarkat dëkk ca Médina Yoro Foulah. Ni ki dem ci àllarba gi nag la ñu teg ci ndoddam 2 atu kaso yu muy tëdd. Tribunal de grande instance su Kolda moo ko teg daan bu ni mel. Le Soleil yeggee ñu ko. Attentat à la pudeur la ñu di ko toppee si ab gune gu jigéen goy atam toll ci 6. Ci kanamu attekat ba nag nangu na loolee, waaye nee na seytaane da koo ëppoon doole. 5 atu kaso la ñu biraloon ci njëlbeen, waaye défense ba doon jéggalu rek di ñaan tribunal bi xool ci ay atam, atte ko ci yërmande. Ci 2 at la ñu mujjul yemale daan ga. Noppeegu ñoo àddu ci bébé Lassana. Geneen kawteef gu ni mel nag daal dinay am ca village Sare Maoundé ca Kandiaye, féete ca Vélingara. Ci 16 weer la toll. Gune ga nag ma nga réer guddig dibeer jàppal ci ne ba nga xamee ni yaayam a ngi ko bawoon ci néeg ga mu doon nelawee moom ak cousinam. Ci bëccëg gi la ñu gis ne rek xale baa nga woon ca teen ba. Libération di ñu xamal ni gendarmerie ubbi na ca woon l'enquête ci ni mu gënee gaaw. Yaayam ak jarbaatam ba la ñu placé woon en garde à vue. Ba ñu di ko déglu nag, moom yaay ja dafa waatoon ni xamul la xew. Ba mu yàgg mu ni leen rek na mu ko bootee woon moo baaxul, mu wadd ci teen wi ba nga xamee ni doon na wuti ndox. Libération di wax ni kàddu yooyee doyuloon l'enquêteur yi, ndax yaayu gune gi dafa meroo woon ak borom këram gi, loolu waroon rek mu doon fanaan ca néegu jaxbaat ba. Gannaaw grève de la faim ga ñu tàmbali woon semaine bi wees, ñaari orphelin ci góor ak jigéen jàmbaar ya seen bakkan rot ci guerre de Golfe bi évacué nañu leen SAMU. Bu nu sukkandikoo ci Tribune, nguur gaa ngi leen yore rek 101 millions ci sunu koppar ñeel indemnité ba saoudien yi fayoon, te 1 million képp moo di rek la ñu jox waa kër victime ak rescapé wu guerre boobee. Cheikh Arouna Badji nag nee na bii moo di rek njël benn évacuation ay grévistes. Dañuy nag def remplacement, bu ñaa génne rek ñaar dugg, ndax xeex bi dañu ciy dem ba mu jeex. 12 fan ci weeru mars la ñu fekkoon ab néew ca quartier Léona bu Ndar. Ñu identifié woon ko rek ci turu Mama Jigéen Ñing, juddu atu 1992. Saytu yu njëkk ya ca police amaloon nag doon wane ni rek dañu ko jam ci baat ak ci biir. Police wàccoon këram, fekk fa ay traces yi xeex ak deret ci benn néeg. Libération di ñu xamal ni analyse ya firnde nañu ni daal deretu Mama la. Ña ngi ko faate rek ca néeg ba, door ko sànni ci mbedd bi. Yaayam, tantam ak frère am bi nag dañu waxoon l'enquêteur yi ne xamuñu ci lan la Mama nekk. Yaay ji nag jotoon na Fa joxe ay version yu bari. Mujj gi mu ni leen daal ku ñuy wax Emer Mbay moo ko faat, teg si naan rek rakkam, maanaam daal tantaay Mama, moo defar néeg ba ngir rek yëf yi bañ a feeñ. Waa ji Mbay nag weddi na loolee, di wax ni Mama dafa xaru ak paaka. Loolu waraloon rek ñoom ñëpp ñu jël ndogalu sànni néew bi ngir bañ cee am ay jafe-jafe. Teg si nee na ndaw si daal waaju doy waax ju nekk kaso jamono ji lay sëyal. Mujj nañu leen teg loxo ñoom ñëpp ñeel meurtre avec préméditation ak itam complicité. Ab gendarme moo bettoon waa ji ñu naan Ndour, muy chargé charrette am rek gannaaw ba mu daggee bant ya ba noppi. Yëf yaa nga amewoon rek ci àll bu lëndëm féete ca diggante Ngalxayaay ak Ngàpp. Taxawal nañu leen ñaari parti yépp nag ca baaru tribunal de grande instance bu Kaolack. Ca tribunal ba nag, partie civile ba xamle fa ni dafa woote brigade am ak itam service yu eaux et forêt bu Kaolack ngir mën koo teg loxo, waaye daal jotu leen woon. Ci noonee la joxee ndigal Ndour ngir mu topp ko ca dëkk ba gën a jege ngir décharger bois ba. Ñu nëgandikuwaale. Ndour yemul ci rek bañ, dafa rek daal di jël ab bant door ko ko door yu métti ci ginnaaw ba nga xam ne ni takk der baa ngi doon dawal charrette bi ngir décharger loolee. Ba muy tontu ay laaj président wu tribunal ba ak procureur ba, Ndour nangu na ni daal moo door takk der ba ñeenti yoon, waaye nag nee na xàmmeewu ko woon. Weddina itam ni da doon dagg garab yi. Avocat wam nag di biral légitime défense, di seetal client wam. Ndour nag daana tëdd 6 weeru kaso. El Hadji Xuma may yëngu ci wàllu tabax ak njaayum béton ci société Xuma Compagnie, dañu ko biraloon ni rek ab modèle de réussite, ni ñu ko Libération di xamale. Mu di nag lu Baobab Sénégal SA di weddi. Tribunal commerce dafa saytu rek ci semaine bi ni société Xuma Compagnie dañu dakkal seen paiement yi. Juge ya daal di rek addu ci liquidation ay bien wu société ba, ba noppi rek fixé date de cessation de paiement bi 20 fan ci weeru octobre atum 2020. Tribunal ba déclaré El Hadji Xuma faillite personnelle. Magistrat bi di Adama Traoré la ñu désigné woon rek ni juge commissaire ci waxtu yooyee nag. Sinaay Eve Lisette Musique Beto Kwasi ma xelam màcc rek ci wàllu comptable la ñu def syndic ba. Procédure de liquidation ba danañu ko examiner ci délai wu 18 weer li ko dalee jugement ba, na ko article 33 alinéa 3 bu acte uniforme ba soxla organisation des procédures collectives d'apurement du passif tërale. Activiste yu bari dañu leen tegoon loxo àllarba gi ca centre ville bu Ndakaaru ci ab dox ñaxtu bu leen yoon mayul, mu lal woon rek ci parrainage élection législative yi. Ba ñu ko bàyyee ci guddi gi, Guy Marius Sagna biral na ni daal ci àll bi la ko police bàyyi, 50 kilomètres dox digganteem ak Ndakaaru, gannaaw ba ko commissariat central bi fouillé ba jël 23 mille am rek ak rek caabi këram. Ba ñu koy sànni ci àll bi nag, delloowuñu ko ca dara. Nee na nag police dafa bëggoon rek mu dox 50 kilomètres, bu yeggee këram fanaan ci mbedd mi. Ba tax na lépp lu ñu mën a fekk këram fii ak ay ati at, nañu xam ne police moo ko fa dugal ak itam Macky Sall. Dolli na ci ne daal ñenn ci ñoom ca filao yu Géejawaay la ñu leen wàcce, ñeneen ña ca Rufisque, baax ñi Tivaouane Peulh, ci péage bi ak itam Kër Massar. Guy Marius Sagna nag nee na yaakaar na ni procureur de la République dana ci ubbi l'enquête ngir xam kan ci police bi mooy joxe xeetu ndigal yu ni mel. Assane Maguette Diédhiou moo di soldat u 23 at ba ñu faat 17 ci weer wi ci opération yu armée bi doon amal Sindiane. Khady Jigali may way juróom wu jigéen nag jamono ji nax ko yombul way la rek dëfal ko ndax métit ga mu nekk di dund. Bu nu sukkandikoo ci sunu ay xabaar, Assane Maguette Diédhiou ba mu amee 6 at la nekk rek ci ay yoxoy turandoom Assane Maguette Camara. Baayam Mamadou Lamine Diédhiou, waa Mouvement des forces démocratiques bu Casamance itam ñoo ko faatoon. Ca Jibaanaax la jàngee ba ni muy duggee rek lycée Simbandi Balante. Croix Rouge recruté woon ko rek ba ni muy duggee ci l'armée bi atuma 2019. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppee, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi, éliminatoire yu Coupe d'Afrique des Nations 2022 tàmbali nañu àllarba gi gannaaw CAN 2021 ba Sénégal am ndam. Beneen ba ñu dëgmal rek ca Côte d'Ivoire biral na phase éliminatoire am ñeel sélection yi. Jàmmaarloo yu bari doxoon nañu ca, bokk na ci yooyee nag Tchad ak Gambie. Ci jongante googu ñu doon amal rek ca stade Ahmadou Ahidjo bu Yaoundé, Scorpion ya ca mëne 1 bal ci dara. Attaquant wu Ajman Club bi ci Arabie Saoudite, Boubacar Trawali, moo dugal bal ba ci 10 simili yu mujj ya. Gayndey Sénégal yi ba woon nañu Maroc àllarba gi ay booxi midi jëm Caire ga ñu war a boucler rek seen wàccaay laata ñuy dajeek Égypte aljuma ji ñu jëm. Gannaaw seen mujjanteeli séance d'entraînement, Aliou Cissé ànd na ak ndawam ya nag jëm ca capitale égyptienne bi. Tertu gu rëy la ñu leen fa dalalee nag, rawatina kii di Sadio Mané. Joueur ya dal dinañuy dem seen hôtel. Mohamed Salah wax na ne nag dana def kéem kattanam ci ñaari jongante qualification Coupe du monde 2022 bi. Ci ay kàddoom nag nee na joueur yi danañu joxe lépp lu ñu am ngir rek am ndam ci match yi. Bëggul wax ji di bari nag ndax ñëpp xam nañu ne ñaari match.
Yooyee amee solo te su neexee borom bi danañu ko gagné. Égypte nag mi ngi wëree nu ne ngir rek fayu ci défaite ba ko Sénégal teg ci finalu CAN 2021 bi. Match aller ba ngay amee ca stade international bu Caire aljuma ji, retour ba di amee ci Ndakaaru 29 ci biir weer wi. Si ab waxtaan wu mu sekkoon ak One Sport FM, Ahmed Hassan daf caa xamle woon ni rek gisul ni équipe bu Sénégal bi dafa méttee dóor, ndax amuñu Mbappé, amuñu Messi, te équipe égyptienne bi am na rek xarañtey compensé ay technique ak physique. El Hadj Diouf nag tontu na ko ci ay kàddoom, xamal na ko ni daal Sénégal bég nañu ci sunu Sadio Mané, amul lu ñuy ñeewee Messi wa ila Mbappé. Diouf ak Hassan nag ñoo bokk génération. Mbokk yi, li la leen andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.